Déglu Cheikh Ahmed Cissé nu mu def ba vidéo yi génn, indi na ci ay leeral yu bëri ak nan la def ak ndaw si fu mu jéeg moom ak nu ñu def ba vidéo yi tas ak nu ñu def ba Kaliphone Sall jot ci. Kon nañ déglu Cheikh Ahmed Cissé, di leen wax bu leen fàtte abonné tey like vidéo yi bu baax a baax, ñu mën leen di leen indil yeneen vidéo. Nañ déglu Cheikh Ahmed te ñëw.
Fa sax di justifier. Léegi ma porte plainte Laloucha, ñëw ma iri ko ba suma live, ma jël ko, ma ne ko yow la ko, mu ne ma Laloucha, ma ne ko ban Laloucha? Maa gën a xam kan la, maa gën a xam ne kattante woon ne, maa gën a xam ne yónnee na ma suma vidéo, maa gën a xam ne wax na ma ko ba wax ma snap, mais dama bëggoon mu am seede. Ma iri ko ba mu ñëw ci live, ma ne ko kan la? Man la Laloucha Pikine, am na lu ma la yónnee. Ma ne ko wax ko fii, mu ruux daw. Mu yónnee ma vidéo bi pour one view, vie seule. Ma téléchargé vidéo bi, wàccee suma données mobile bi, fay wifi, fay connexion bi, jël ko, jël beneen téléphone, filmer vidéo bi, dem contact, supprimer numéro am ba numéro am génn, ma filmer, téye suma preuve. Mu jugee foofu yónneewaat ma audio, yónneewaat ma vidéo bi, ma filmer lépp denc. Jugee ko Seattle, dagg billet d'avion, fay hôtel, def procuration ci suma jigéen, jël suma avocat, porte ko plainte. Ñu fekk ko këram, jàpp yóbbu. Léegi nag ci communication bi dina am lu ma bàyyi fii, laa koy aj, dafay am suivi, parce que wax day jooy, ñu ne ko lan la, mu ne den ma wax te jotuma. Léegi fan la vidéo bi jaar ba génn, yéen ñëpp di ngeen ko xam, te li tax ngeen xam ko mooy suma noppi gii. Maanaam ma jël ko, mu bind PV vidéo Laloucha, maanaam téléphone Laloucha bi, yeneen vidéo yi mu doon masturbé ak yeneen góoran ci, man suma bosan ci, mu ne mosu koo yónnee. Ñu def constat yi dajale. Déglu leen bu baax li may wax, fa laa koy kepp parce que nandite la. Su ma waxee yëpp dama leen di may bunt, mais déglu leen wax ji tey te denc ko ngir suba. Ñu bàyyi ko mu dem, joxaat ko rendez-vous, mu ñëw moom Laloucha. Léegi biñ ko joxee rendez-vous mu ñëw, ñu boole ko defar yëpp, yóbbul ko procureur. Mu ngi dem après 11 heures, boori midi, mu ngi fa génn une heure. Ci diggante boobu téléphone am bi tàkk na ba man ma woo ko, yónnee ko message, mu def ñaar. Ma woote waat si benn, ñu ne ma normalement téléphone bi warul tàkk. Ñu may ko liberté provisoire ci saasi, maanaam ku filmer doomu aadama yaramu neen. Xaadim, kaay ma miite la ndànk ba pare fay nga ma $10. Xanaa du ma bëri doole. Yow da ngay fay te doo commenter. Déglu leen bu baax wax ci. Midi la egg, une heure leen ko bàyyi, may ko liberté provisoire ci ku filmer nit, denc ko ba pare menacé ko, ba pare di ko laaj xaalis ci loi wu Sénégal bii ñu nekk. Ñu bàyyi ko mu dem, may ko liberté provisoire. Ñu dem ci jugement bi, avocat mu ne gisul dossier bi, neen ko may ba beneen. Ñu àtte jugement bi, tëj ko 2 ans, fayloo ko 500 000, bàyyi ko mu dem këram. Téléphone bi ñu téye ko, ñu ne trésor public la jëm, iPhone 13. Léegi fii laay aj wax ji. Laloucha dina génn, dina wax, mais dama bëgg ngeen déglu lii te déglu ko ëllëg. Soo dégloo Adamo Kaliphone di nga xam fu vidéo bi génne, mais bugguma leen na wax fii la génn, ñu am lu ñuy défendre, mais toog leen rek seetaan li am te ma nangu ko te fier ci mooy maa katt Laloucha, maa ko may xaalis, suma kër laa ko kattee, moo ma enregistré, man la liñ ko partagé neex na ma te nañ yokk, amu ci problème. Ça moom j'assume toutes mes responsabilités mana. Mais dama ne na bëgg ngeen xool fañ jàppee Laloucha, ñaata temps la def ci baar bi, une heure de temps ñu may ko liberté provisoire, mu ñëw benn vendredi ñu tëb ko, beneen vendredi ñu àtte, tëj ko 2 ans, bàyyi ko mu ñibbi. Ba tey nekkul kaso, nekkul Amérique, Sénégal la xewee, mu ngi biir Sénégal. Léegi nag bu leen fàtte ne fan yële bi mu xewee génn naa fi laal procureur.
Te Lalou Sarr téléphone am bi mu ngi ci loxo yoon, waaye iCloud bi am na ci accès. Te Kaliphone nee na ku ko am moo la ko yónnee. Waxoon ne Lalou Sarr dina ñëw, ñëwul. Ma def annonce, maanaam li tax ma live annoncé ko sax communication ñëw cuquli toog seetaan ñu rasu la ca.
Ginnaaw biñ dégloo Cheikh Ahmed Cissé, gis nañ li nga xamante ne ni moom la wax. Am na nag ay points yoo xam ni nee na du ko leeral, lu ci mel ni comme nañ def ba vidéo bi tas, nee na du ci indi ay leeral. Comme Kaliphone ak Adamo dinañ génn indi ci ay leeral ba ñu xam nan lañ def ba vidéo yi génn bañ mën koo tas ba kenn ku nekk jot ci. Waaye recensé daal li mu indi mooy kii di xale bi moom yóbbu woon na ko police bañ jot ko fa téye, mais après dañ ko bàyyi, mais dañoo téye woon li nga xam ni moo di téléphone am. Waaye nag nan lañ def ba vidéo yi fii te ba ñeneen man di si jot ak biñ koy caméra, kenn ku ne xam ne ni yëgu ko moom, loolu la wax. Mais moom indi na tamit ni vidéo yi moom bu kenn ni du moom, moom la. Kon Cheikh Ahmed Cissé kenn ku ne xam na ni yàgg na yëngal réew mi, yàgg na indi affaire de buzz ba li ko génne Sénégal lool ci la bokk. Kon ba tey it ma nga fële ca États-Unis di yëngal li nga xam ne moo di Sénégal. Kon kii di Cheikh Ahmed Cissé dafa ne koo xam ne nattu lañ ko mën a jàppee ci Sénégal, ndax à chaque fois coow luy dégg rek da nga ciy faral di dégg ki nga xam ne moo di Cheikh Ahmed Cissé, nekk koo xam ne dañ koy xaw a di jaawale li nga xam ne moo di sëriñ, mais dafa nekk koo xamante ne ni doy na waar ba raw ki nga xam ne sax mooy Adamo. Kon Cheikh Ahmed Cissé daal mi ngi nii rek, à chaque fois day indi yoo xamante ni doo xam fu ko Cheikh Ahmed Cissé jëlee. Recensé daal ay vidéo moo génn, ñëw na dëggal boppam ni moom la, wax na tamit ni mu demee, wax na lu ci bëri, mais lu ci bëri da koo côté. Kon nañ xaar Cheikh Ahmed Cissé dina ci indi ay leeral, ndax Ahmed Cissé moom kenn ku ne xam ne kenn du ko jam naan, te lépp lu mu bëgg a wax dina taal li nga xam ne moo di téléphone am daal di koy wax. Doy na waar trop trop. Réseaux sociaux bi daal guerre bi am na doole trop, mais Cheikh Ahmed Cissé moom à chaque fois moom mi ngi indi ay dëggam te tamit di wax loo xamante ne ni xuma nag Sénégal kañ la ñuy jógee ci diggante guerru Cheikh Ahmed Cissé bi ak ki nga xam ne moo di Kaliphone Sall mi nga xam ne tamit cité na ko ci, ndax nee na moom moo génne li nga xam ne moo di vidéo yi ak nan la Kaliphone def ba jot ci li nga xam ne moo di vidéo yi. Loolu Cheikh Ahmed Cissé nee na du ko indeegul leer, da koy côté nag nan lañ def ba jot ci vidéo yi ba génne ko, parce que vidéo yi avant ko ndaw si publier, Cheikh Ahmed Cissé porte plainte nañ ko bañ jàpp ko. Kon jàppuñ ne ndaw si moo ko war a génne ah ci waxi am Cheikh Ahmed Cissé. Léegi nag ñi ngi xaar ba xam vidéo yi kan moo ko génne. Loolu nag lu war a leer la. Ginnaaw Kaliphone moom dëggal na boppam ni moom vidéo yi moom moo ko génne, Kaliphone Sall. Léegi nag Ahmed Cissé moom nee na vidéo yi li ko génne moom du ko wax. Léegi nag kon dinañ déglu Kaliphone ak ki nga xam ne moo di Adamo, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo tas li nga xam ne moo di vidéo yi Cheikh Ahmed Cissé yi ci Sénégal gi. Sénégal nag néew jot na nag fi ñu toll nii góor bi seqatee kenn nga téye say téléphone jot na sëkk, ndax fi ñu toll nii moom boo ko jigéen ñi dañ lay caméra ba di la caméra te doo ko yëg. Looloo daal Cheikh Ahmed Cissé jigéen na ko tànneel. Kii di Adamo moom da doon weddi tuuma, mais kii di Soko jigéen na ko daaneel ko moom Cheikh Ahmed Cissé topp ci kan moo fi toppaat. Ah koy bu jéem a fagaru boo nekkee ci réseaux sociaux yi. Di leen wax bu leen fàtte di abonné tey like vidéo yi te di ko partager bu baax a baax, ndax seen bi ci la lépp di leeree. Dinañ si def lépp loo xamante ne ni actualité la ak li nga xam ne moo di buzz. Abonné bu leen bu baax a baax.